Diggante Big Diop ak Tapha Leer numéro 2. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Big Diop am na lu mu laal ci tànk baaraamam bu mag bi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi lamb nangu ak lim bañ. Mu ngi wax ay zizam ndax pare ngeen, ñu ne ko waaw. Jox nañ Tapha Leer numéro 2 benn avertissement. Am na avertissement moom Tapha Leer. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Di ba ngi yor sengoor bu weex bi, ngeen moo ngemb lu weex li, takk moo sa bu xonq bi ci kaw bopp bi. Dib Diop moo ñu woon ginnaaw, ngeen moo ngemb lu weex li. Tapha Leer moo ñu woon kanam, tibb na suuf raxasu. Tapha Leer, Dib Diop, ñaar xale yaa ngi ne jàkk di dégluwante. Dañuy jàtt wala lu ñuy def. Big Diop, Tapha Leer mu ngi seere na pataake yi. Big Diop ñu ngi lewtoo. Big Diop moo ñëwoon ginnaaw, mooy njool bu ñuul wi. Tapha Leer numéro 2 moo ñëwoon kanam, ngemboo ngemb lu weex li am lu ñuul li. Ñaari xale yaa ngi lewtoo, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Tapha Leer, Big Diop. Big Diop boo ko cokkaas na génnaat. Tapha Leer fayu na, seere na pataake ba. Damante nañ baam, songante nañ ñoom ñaar, songoo nañ, songoo nañ. Ku ne am nga ngemb. Tapha Leer, Big Diop. Big Diop bëtt na ko. Tapha Leer, Big Diop da koo kal mu daanu, da koo kal mu daanu. Combat bu gaaw. Big Diop daan na Tapha Leer jël bu set wecc. Troisième combat de la soirée, Boy Mar, diggante Boy Mar ak Jum 2. Jum 2 moo ñëwoon ginnaaw, ngemboo ngemb vax lu marron li. Boy Mar moo ngemboo ngemb lu weex li, jàkkaarloo ñun. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak lim bañ. Ku sifle moo leen boole, moo leen di tàqale. Mu ngi wax ak ay zizam ndax pare ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ngi wax ak ñaari mbër ndax pare ngeen. Arbitre soufflé ci diggante ñaari xale yi. Troisième combat de la soirée, Boy Mar, Boy Mar ak Jum 2. Jum 2 moo ñëwoon ginnaaw, Boy Mar moo ñëwoon kanam, ngemboo ngemb lu weex li. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Jum 2, Jum 2 cokkaas na. Jum 2 moo ñëwoon ginnaaw, Boy Mar moo ñëwoon kanam. Jum 2 mu ngi cokkaas, day cokkaas ne tekk taxaw di déglu. Boy Mar fayu na, cokkaas na mais dugul. Ñaari xale yaa ngi lewtoo, cokkaas nañ. Diggante Boy Mar ak Jum 2. Jum 2, Boy Mar, Jum 2 cokkaas na. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Boy Mar, Jum 2, Jum 2 cokkaas na, mais seen cokkaas yi du dal. Cokkaas na Jum 2, cokkaas na génnaat. Boy Naar, Jum 2. Boy Mar mu ngi cokkaas. Boy Mar, Jum 2. Jum 2 dagg na lewtoo ba. Arbitre nee na leen bëre leen yéen ñaar. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Boy Naar, Jum 2. Jum 2 cokkaas na génnaat. Jum 2 toog na ci ay tànkam def tekk di ko déglu. Boy Mar cokkaas na génnaat, dugal na ku. Boy Naar, Jum 2, ñaari xale yaa ngi lewtoo, cokkaas, songo amagul. Ñaari xale yaa ngi bëre, cokkaas bi dalul mbaa doo leen jeexal. Jum 2 dal ñu jël tànk ba. Daa yooru waaye Boy Naar bañ na. Mu ngi xeex. Jum 2, Boy Naar ñu ngi cokka doorante. Boy Mar, Jum 2. Jum 2, Jum 2 ngi cokkaas ci suuf. Jum 2 ngi dugal ay kuy sew ci suuf. Jum 2 daa bëgg Boy Mar sigi. Jum 2, Boy Naar, Boy Naar, Boy Mar, Jum 2. Ngeen jégal ma, dama xaw a soj. Lu mu bëgg, da koo bëgg a caxabal. Fi nu fi mën a am bëtt galgal ndengeeñ. Boy Mar, Jum 2. Boy Mar moo ñu woon kanam, moo ñu woon ginnaaw. Jum 2, Boy Naar. Ñaari xale yaa ngi bëre, cokkaasante, kenn ku nekk am nga loxo ci ngemb. Mais Jum 2 boo xoolee mi ngi sëxal ay coups yu sew ci suuf. Jum 2, lu mu bëgg, da nga koo téléphoné. Jum 2, Danga koo bëgg a caxabal waaye danga koo téléphoné moom Jum 2. Boy Maar, Jum 2. Ñaari xale yaa ngi bëree. Idi, fii lu fi mën a xew, Idi?
Nee naa la boy.
Jum 2 daan na Boy Maar. Jum 2 daan na Boy Maar. Doomu jam ñaajo bi daan. Fils de Langsane mooy xale bi ngemoo ngemb lu weex li yëkkati supporter yi noonu moom Fils de Langsane. Jordan 2 moom ngemb lu weex la ngemboo jiital kilisaar bu ñuul. Fils de Langsane mooy raxasu noonu lu mu yëkkati prothèse bi lay jël moom Fils de Langsane moo ñu woon kanam ni. Am na téere bu muy sol, am na téere bu muy sol ci tànk yi moom Fils de Langsane. Li muy takk lan la, napataake la wala lan?
3 fan yi passé borom sareet yi moome woon, tey jii ñoo ayewaat. Mas noo ko jàngatee?
Loolu lëf la ci biir lëf li.
Nee na moom du door mag.
Fils de Langsane.
Moom Fils de Langsane nee na du door mag. Sa Jordan mag, Jordan 2 mag la.
Kon nu mu koy def tey?
Looloo jar a laaj nag.
Ah, loolu ci kanam lay leer. Moom Fils de Langsane moo wax loolu. Fils de moom la ñuy sotti butéel bi noonu. Moom Fils de Langsane moom la ñuy. Jordan pare na taxaw ci diggi géew bi moom Jordan mooy daw di dem ne. Écurie Gandiol moom Jordan.
Jordan 2 écurie Gandiol.
Jordan 2 écurie Gandiol.
Écurie Langsane.
Fils de Langsane écurie Langsane.
Borom marché bu bees.
Ndeysaan.
Eh, xale yi am na lu mu yor de, ma ngi ko koy xool de, xool na ko ko de.
Am na lu mu koy niit.
Maa la wax loolu, njuur la. Njuural semmiñ la, njuural semmiñ lee mooy njuur. Mooy njuural semmiñ, mooy xepp yi nga xam ne seen semmiñ li ñu goree.
Waaw.
Gajikat yi li ñu gajee garab.
Gone Bawol bee ko wax.
Maa la wax loolu.
Maas la borom deux galons yi. Fils de Langsane.
Ñetti galons yi soxor baaxul.
Borom ñetti galons yi waaye benn galon bi da ko laq laq ci ruq bi moom Maas.
Maa la wax loolu.
Fils de Langsane ñu ngi wax ak moom. Fils de Langsane waaye moom Jordan pare na. Fils de Langsane mooy daw noonu di dugg ci géew bi yow pitax la. Pitax la naaw na fu mu aw. Fils de Langsane arbitre yaa ngi koy xool. Ñu ngi xool loxo yi. Moom Fils de Langsane woo nañ kër si bi. Daa niin wala. Fils de Langsane daa mel daa ànd ak confiance. Xale bi daa am confiance. Fils de Langsane moom la kër si bi di fomp daa niin wala daa tooy moom Fils de Langsane waaye Jordan moom pare na. Mu ngi njaab njaab bu sew ci diggi géew bi. Fils de Langsane la ñuy nettoyé, dañ koy fomp. Fils de Langsane mooy dem noonu. Jordan mu ngi wax ak coach bi. Quatrième combat de la soirée ñaari xale yi.
Jax production, Jax Wrestling production moo fa jaar ndeysaan.
Dafa tina mëninam maas.
Maa la wax loolu.
Kenn du Jax bi.
Jax Wrestling production. Ndeysaan samedi le 4 décembre 2021.
Ndeysaan.
Arène nationale. Quatrième combat baa ngi noonu, arbitre bi sifflé na. Fils de Langsane sunu ndeyjoor daje ki nga xam ne mooy Jordan 2. Ay waay Samba Ndaw tibb na ko mu bañ, tibb na ko. Ay waay Samba Ndaw, Fils de Langsane.
Lii lan la nii? Fils de Langsane Jordan. Tuur na ko mu bañ.
Doxalal.
Bay ay bi combat. Jordan doo ngi door, Fils de Langsane ngi wut fu mu jàpp. Lii lan la woon ndomb xat yëppet padd la. Xale yi mën nañ bëre. Fils de Langsane Jordan 2. Fils de Langsane.
Jommi nga.
Jommi naa maas.
Xanaa tiit nga.
Mosuma gis lii.
Xanaa tiitati nga.
Xale yi bëre nañ lu rëy.
Waay Fils de Langsane lu mu def nii?
Lu mu bëgg nii da koo bëgg a tuur mu bañ, Jordan bañ. Jordan newul doole.
Yaa ne woon doo door mag, yaa ngi door.
Mu ngi koy door, mu ngi koy solxal, day wàññi dooleem. Fils de Langsane day wàññi dooleem. Mais ndax li mu bëgg a def mën naa ne Fils de Langsane.
Fils de Langsane.
Jëlal mbooloo ma. Jëlal mbooloo ma. Jëlal mbooloo ma. Fils de Langsane li mu indi ci mbooloo. Fils de Langsane door na Jordan. Mbaye. Mbaye jëlal mbooloo mi. Lii lan la nii?
Sané.
Dama toog sama ginnaaw mag rek, bilaay walaay. Dama toog sama ginnaaw mag rek. Dama koy jox ciru mag bañ dugg si digg géew bi. Wan ko naka ak naka la.